Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Bokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di am mbégte lool dellusiwaat nag ci sunu jotaay bii nga xam ne jotaayu xam-xam la, jotaayu fàttale la. Mu mel ni ki ni ñu leen ko waxee woon rek, ci tey jii ci aljuma ji, ñu fas yéene ànd ak menn mbokk ci borom xam-xam yi nga xamante ne dinañ leen di faral di dalal fii. Tey jii ñu andil leen docteur Serigne Mbaye Thiam, mu war a waxtaan ak ñun nag ci thème bu am solo, te mooy doxalinu buur yu njëkk ya. Mu mel ni ki ni ñu ko baaxoo defee saa su nekk, bala ñoo jox waxtaankat bi, ñoo xamle tuuti ci ay jaar-jaaram ci wàllu xam-xam. Mën nañoo wax rek ne docteur Serigne Mbaye Thiam mii toog, professeur la ci université bu Cheikh Anta Diop. Waaye lu jiitu loolu nag, ci jaar-jaaram ci wàllu njàng, mi ngi tàmbalee njàngum primaire am ci Ndakaaru. Foofu fa la jàngee ba am fa baccalauréat. Gannaaw bi ci la dugg ci école bi nga xam ne fa lay jàngale tey, muy université bu Cheikh Anta Diop. Foofu fa la jàngee. Gannaaw bi la fa jóge dem France. Gannaaw bi mu demee France nag ba ñibbisi, nga xam ne fa la amee lijaasaam yu gën a kawe, ci la ñëw ñibbisi, ñu jël ko 1977 muy jàngale université bu Cheikh Anta Diop. Waaw, nga xam ne ci wàllu archive lay yëngatu. Ci atum 2018 ci la jëloon retraitem, waaye teewut ngir xarañteefam ak mën aw liggéeyam moo tax ba ñu woowaat ko, téye ko ci université ba jamono ji ñuy wax ak yéen ba léegi ma nga fa di jàngale. Moom nag bokk na ci ay yëngatoom di bind lépp lu jëm ci wàllu histoire, nga xam ne ci la génne lépp loo xamante ne day fàttalee yu weesu woon, ak di ca bàyyi xel, ak di ci jël ay bind ngir mën koo jariñoo ci tey jii ñu nekk. Ci loolu ci lay bind. Ba am na téere bu rëy boo xam ne bind na ko ci wàllu histoire, moom la àndaale nii, moom ngeen di jàkkaar lool. Kon yaakaar naa ne lii ñu koy waxtaane loo lu mu xam la, te it bind na ci. Yaakaar naa ne bu ñu ko dégloo, incha allahu taala, xol yëpp danañ sedd. Mu mel ni ki bala ñu ko jox kàddu gi itam, ñu xam le ne bokk na ci ñi nga xam ne dañuy teewlu waxtaan wi, mën nañ koo topp ci rajo yi nga xamante ne daan nañ leen lim fii, tàmbalee ko ci rajo Daaru Muxti bi nga xam ne moom direct lay def waxtaan wi. Ñu xam le itam ne Zik FM itam dana ko jàllale 14h 15h suba, Walf dana ko teg 19h, Jant bi dana ko teg 0h, rajo i rajo dana ko jàllale 18h30, RTS bu Diourbel dana ko teg moom 13h30, Benno FM dana ko jàllale 17h, Sud FM dana ko jàllale 22h30, Lamp Fall FM moom dana ko jàllale 23h, UCAB FM dana ko jàllale 9h ci suba, Bawol Média dana ko def en direct, moom la ko def, rajo Bambey moom dana ko jàllale 22h. Rajo bi nga xam ne moo nekk ci Kébémer itam, ñu gën koo xam ci leer gi Daara ji FM, moom dana ko jàllale moom tamit. Leer gi FM nekk ci Louga moom tamit day jàllale waxtaan yi. Kon rajo yooyu mooy rajo yi nga xam ne mën nañ leen a lim, ak Carrefour FM moom tamit dana ko jàllale 20h. Su ko defee chaîne YouTube yi nga xamante ne ñoom danañu def direct waxtaan wi ak ñi nga xam ne dañu koy tegaat itam bari na lool. Mën nañ cee lim chaîne YouTube bu Al Wafa bi, moom tamit direct la koy def, mook Facebook am bi, ak Touba Vision itam direct la koy def, Baye Daaru Média moom tamit direct la koy def, Xam sa réew moom tamit dana ko jàllale, Bichri Al Khadimiya, Bawol Média, yii yëpp ma lim ni Danañu ko jàllale, moom tamit danañu jàllale waxtaan wi. Képp koo xam ne raw na la, mën nga ko faa dabaatal. Mu mel ni ki ñi nga xam ne dañuy faral di laaj waxtaan yi weesu woon itam, ku dem ci Telegram bi def Al Wafa Daarul Muxti, moom tamit da nga mën a am waxtaan yi li ko tàmbalee 2006 ba jamono bii ni tey jii ñuy wax ak yéen, waxtaan yëpp dugal nañ ko fa. Groupe WhatsApp yi itam mu toll ci 12 groupe, ñoom itam waxtaan yi saa bu jàllee danañ ko ci jàllale. Kon ci gàttal loolu mooy yi nga xam ne moo aju ci wàllu jumtukaayu xarale yi nga xamante ne dañuy jàllale waxtaan yi. Ñu fàttali leen itam ne suba incha allah al imam Assane Seck dana fi ñëw waxtaan ak ñun ci al i'jaazul qur'aan yi, waaw, nekk gi alquran nekk di kéemtaan di xar baax. Su ko defee dimanche ji mooy dibeer ji, sëñ Moustapha moom sëñ Abdul Xaadir Mbakke moom sëñ Tuubaa moom tamit dana fi ñëw waxtaan ak ñun ci xikaayatu saalihina, mooy nettali gaa yu baax yi, nettali gaa yu baax yi. Bu ko defee ci altine ji, professeur Ibrahima Thioub moom tamit nekkoon ancien recteur ci université bu Cheikh Anta Diop, moom tamit dana fi ñëw waxtaanal ñu ci Serigne Touba fan la fekkoon maanaam sos kii bi mujtamaaw Sénégal, fan la ko yóbbu itam. Kon société bu Sénégal fan la ko sëriñ bi fekkoon ak fan la ko yóbbu. Kon loolu moom mooy li nga xam ne moo aju ci ayu bis bi. Li ñuy def mooy dañuy jébbal kàddu gi sëñ Mbaye Thiam, docteur sëñ Mbaye Thiam. Su ko defee ñaan yàlla itam yàlla defal ko tawfeex. Képp koo xam ne itam am na laaj bu aju ci lii muy laaj, moo xam ñi nekk ci YouTube bi di suivre la, moo xam ñi nekk ci jotaay bi itam, mën na koo bind jébbal ko ñi nga xamante ne ñooy saytu loolu. Su ko defee bu waxtaanee ba noppi incha allah dana ci tontu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Diouf, gannaaw ban sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ziyaar di nuyoo sëriñ bi, imam bi ak mbooleem doomi soxna yéen fi fekk, di ñaan ziyaar boobu ak nuyoo boobu ñu tegal ñu ko ci loxoy xalifa bi, mu jot li ko suñu kilifa, suñu soppe Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo taxaw taxawaayu suñu waajur bu baax maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Di am mbégte lool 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 ci jataay bi, ndaxte bi ma jotee invitation bi dama defoon ne sax dañoo juum ci man, waane nag bi ma waxtaanee ñi ma jot, sëñ Xaadim, sëñ Bachir ak ñoom ñëpp, ma xam ne daal man mii lañu soxla woon. Ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, ndax lii daf may delloo ci sama cosaani juddu. Sama cosaani juddu Jolof la. Samay waajur ci góor ak ci jigéen ña nga bokk walla boog jokkoo ci dëkk bu ñuy wax Ngeet ci Jolof. Boo jógee Touba jëm Daara Jolof, moom ngay mujj a jot 1 kilomètre avant ngay dugg Daara Jolof. Dëkk boobu am fa cosaan loo xam ne lii dafay rafet, aajowu ci ñu di ko fàttali ci réew mi. Maanaam bokk na ci cosaanal dëkk ba sunu maam, suñu waajur bu baax ñu doon ko wax Góor Saane Ñang, moo fa sancoon ci ndigalal sëriñam wasilaam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Ba mu sancee, góor gi yëkkati doomam maam soxna Umm mi bokk ak Alaaji Abdu, Alaaji Mansour ak Alaaji Habib Ndey, maam Safiyatu moo leen meññ ci kër Alaaji Malick, jox ko, dalal ko Ngeet, boole ko waa dëkk ba ñu dalal ko.
Mu def fa daaraam, di fa tuur ñaqam, di fa jaamu Yàlla. Maam Góor Saane bokk na ci ay màndargaam ku teel a amalante ak sunu maam ju baax ja, maam Cheikh Ahmad Bamba. Ñu sampante kóllëre, di demalante ak di dikkalante. Ba mag ñi wax nañ ne bi muy toj moom maam Cheikh Ahmad Bamba Mbakke Baari, mu yónnee ci Góor Saane, wax ko ne ko dégg na ne am na mbooloo ci Jolof te dafa bëgg a ñëw sumbu liggéey ci béréb boobu. Maam Góor Saane, ni ñu ko mag ñi nettalee, ne ko bu soobee Yàlla bés bi ngay ñëw di nga ma fa fekk, ndax damay fanaan si balaa ngay ñëw maag sama njaboot. Ba nu ñëwee, sëriñ bi fekk ko fa ni ñuy liggéey, ñoom ñaar ñu wéetu di def seen yëfi nit Yàlla. Ca ëllëg sa lañ ko fa fekk, mbooloo mu jógee ngeet ne ko ñun kat sa gannaaw dafa am lu fa xew, ñu laajte ndax bàyyi nga fa tegtal, amuñu ci tegtal bu leer, ñu ne kon nañ la dab si ndax xamuñu kañ ngay ñëw. Mu ne lan la? Ñu ne ko sa soxna dafa mucc sab taaw. Mu ne leen lu mu am? Ñu ne góor. Mu ne tur wi moom féete na boor ndax fi ngeen ma fekk, waane àgg leen Tiwaawan, wax ko Alaaji Malik ne ko taawlu naa, na ci def ñaan ak ndigal. Léegi naa bin ko waxee, Cheikh Seydi Hadji Malick daf ne ñaan gi moom jiitu na, waane ndigal li nag bu ma nee nekk na ko dugal ci kóllëreem ak mbokkam moomu nekk ci Touba, muy Serigne Touba, mu tuddi ko. Loola daal di nekk cosaan ci dëkk booba muy ngeet, nga xam ne sama ndey ak sama baay fa lañ juddoo. Soo demee tey ngeet, li mat 400 ak nangami buntu kër ñoo sañ ci dëkk ba, waaye ne kër goo ci dugg taaw ba Bamba lañ koy tudde bu dee góor, tey tijaan lañ xaasatan. Muy loo xam ne lii cosaan lu ñu war di fàttali la. Maam Góor Saane, Cheikh Ahmad Bamba la taawloo, teg ci Cheikh Tidiane, teg ci Ousmane. Maam Cheikh Ahmad Bamba nag guddul fan, ndaxte ku kéemaane la woon, ndax mag ñi nee nan li woon ci bay ji ak ci turandoo wi dafa mel ne dafa feeñ ci moom, ba tax na teel naa wax ay rakkam ne leen na ngeen waaj, ndax bu fi góor gi demee man damay dem ànd ak moom, bàyyi leen ak seen yëf. Waane kee nekk tey ngeet, ñu di ko wax Cheikh Fati Ñang, muy xalifa maam Góor Saane, mooy taawu Bamba mooma. Bi mag ñi jeexee moo fa nekk boobu ba tey. Kon ku cosaanoo ci dëkk boobu am ay jaar-jaar ci suñu diggante ak maam Cheikh Ahmad Bamba, buñ la wooyee fii ci Daaru Muxti dafay nekk mbégte ci yow. Moo tax bi ma waxtaanee sëñ Bachir, sëñ Xaadim, ma ne leen daal li may ragal kay mooy ñàkk oto, ndax bu ma amut oto bu may ñëw damay dox, ndax sama ndey ku ko yee tey ak sama bay ne leen ma nga ca jumaay maam Thierno ja di waxtaan, dinañ xam ne le maam Góor Saane mi leen boole woon ak Seydi Hadji Malick séqoon ak sëñ Touba dëgg la woon, lu leen ñor la woon. Ñaareel ba moo di bés biñ ci taamu, ndax bin ma jàppalee bés bu njëkk dama waxtaanoon ak sëriñ bi ne ko nañ ko def àllarba, ndax ajjuma dafa am émission bu may animé ci i rajo, su ma fa jógee ñëw mën naa ñëw Touba, ndax Touba moom léegi yomb naa ñëw ci ku jóge Ndakaaru. Waaye ne àllarba comme maa ngi nekk Tubaab Jalaaw, damay génn rek jubal si fii. Diggante bi mu ne ma daal am na ay xat-xat, ajjuma ji moo gën. Ma ne ko kon dañ koy def yëfi taalibe rek, ab taalibe moom sañ te bañ, nangu rek la sañ, kon bu soobee Yàlla nañ ko def ajjuma. Mais ajjuma ji ñu ma jàppal nag ci calendrier bi nu jàpp, bi ma ko gëstoo ci yëfi historien, parce que man histoire laa jàng, li sëñ Diouf wax dëgg la, dafa am ay jaar-jaar ci kër gii, ndax 22 avril la ñu nekk 2022, Muy fàttali ci kuy jàpp ay jaar-jaar ci suñu histoire 22 avril 2003, nga xam ne ci suñu wajuru baax wa, suñu maam Sëriñ Abdou Khoudous Mbacké wujji woon boroomam. Bis bii la woon tey, 22 avril 2003. Sëñ Abdou Khoudous mi ngi toogoon ci jal bi 1982, gannaaw bi magam ja Sëriñ Modou Awa Balla Mbacké wujjee boroomam, mu toog fii ba le 22 avril 2003. Kon tey jii anniversaire am la. Man bi ma xëyee ci suba xam ne fii laa jëm si, bokk na ci yi ma njëkk a def ci lawraat mooy fidaawul ko, ñaanal ko, tëbbu ci moom ngir Yàlla taas ñu ci barkeem. Yooyu yëpp bu dajee nag ci koo xam ne kii da ngay jàng histoire, da ngay njort ne ñàkkul lu ci laxasu loo xam ne lii Yàlla ànd na ca ci yërmandeem. Donc mooy wax ne incha allahu rabbuna Rahman, li ñu bëggoon lépp mu nekk ci xol yi duñ ko mën a sotti, waane damay jàpp ne tey jii sama diggante ak béréb bii ak kër gi dafay ubbi loo xam ne lii saa yu ñu ma soxlaatee rek dal di fottosu, ma sawar ci ñëw fi. Bu dee lu may def man kott la muy noonu, bu dee lu may bokk ak ay nit muy noonu. Bu dugutoon na xat-xati koor gi du ma ñëw te ànduma ak njabootu maam Góor Saane, ndax woo naa xalifa ba ne ko ah man kat suñu waa kër maam yi dañ maa soxla. Mu ne ma ah man de bu ma oyofoon maa la fay jiitu wëttoo, defal la na sa maam defaloon seen maam, teeru la ñu ànd waxtaane ko. Su ma seetee ci famille bi it ku ci oyof dina la fa fekk. Wax naa ko sax suñu waa kër maam Daawda Ja ca Mbëlëxe, xalifa Ja lan jàppoon ne moom laay àndat ñëw fii, waane ci suba suñu mbokk suñu wëllëre way juru soxnaam wàññeeku ca Thiès, mu dem di ko taxawe ji. Dafa ne moon buñ ko teelee denc dans la fekk Daaru Muxti, waane dañu waroon koo denc ci suba, mujj gi ñu jàpp tàkkusaan ndax di xaarante bokk yi. Waane nag li ma leen wax rek, comme man fa ma jëm professeur jëmu fa, ab taalibe fa jëm, su ma demee rek lu ma xam rek sotti ko, lu ci jub sëriñ bi validé ko, lu ci xaw a dëng sëriñ bi jubbanti ko, buñ demee nafaraat ngir mën a dellusiwaat beneen yoon. Ñaan naa Yàlla bu soobee Yàlla à partir de cette année, at mu jotati buñ ko fekkee ak jàmm te tal ko, conférence yi ñuy def fii ci koor gi dinaa ci mën a jéem a ñëw, ndaxte dafa am yoo xam ne lii ku ko Yàlla defal ci réew mi, soo xamee ni réew mi tëddee da nga ko war a sàmm ñoŋal ko. Bokk na ci waa kër maam Cheikh Aw Anta, waa kër maam Cheikh Aw Balla soxla nan la, ndax nag ñoom dañuy cëral rek, waaye ne liñ bëgg mën nañ koo defal seen bopp. Kon dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, jéem a jublu ci waxtaan di wax ne bi ma waxtaanee sëriñ bi dañu waxoon ne dañuy seet nan la buur yi tëggee woon gouvernance fii ci réew mi ci Sénégal, ak lan moo ci mën a nekk ay jeexital yoo xam ne dina may askan wi tey à travers ñii fi nekk ak ñi koy dégg am luñ ci jàngat loo xam ne lii mën naa defar lii ñu nekkee tey di sumb ngir defar du mieux possible li nu dëgmal ci ëllëg. Loolu nag ku jàpp ne waruñu ko waxtaane ci jumaa, waxtaane ko ci xadra bu mel nii, da ngaa xamul cosaani lislaam. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Médine nekk fa 23 at yam fa nekk, les problèmes religieux ñi ngi ko doon réglé ci jumaa ji ci kanamam, mais les problèmes politiques ñi ngi ko doon réglé ci jumaa ji ci kanamam, les problèmes sociaux ñi ngi ko doon réglé ci jumaa ji ci kanamam.
Ndax jumaa béréb la buy defar nit, te defar nit bokk na ci nooy jaamoo Yàlla, mais jaamu Yàlla nag bokk na ci yi koy taaral nga xam yaay kan. Or réew mii nag bokk na ci yi nga xam ne moo gàllankoor sunuy wutin ci àddina, moo di dañoo jàngut suñu bopp. Ndax damay wax ne Sénégal am réew la woon, réew moo xam ne Yàlla defaloon na ko loo xam ne réewi Afrique yi ko amoon bariwut, wala boog lu néew la woon. Moo di li ñu tudde espace bi, li ko dale ci dex ga ci kaw ba ci fleuve Casamance ci suuf, li ko dale ci Ndakaaru ba baa ngay àgg Tambacounda, ci benn kuréel la woon bu tuddoon Empire du Jolof. Nga xam ne ki ko yilifoon ñu tudde ko Buurba Jolof, moo yilifoon li ñu tudde Sénégal gépp. Li ci ëppoon doole nag moo doon réewu wolof yi, maanaam Kajoor gi nga xam ne soriwut fii, ndax bokk na ci capital yi ko ŋànkoon, notamment ci Get du ci Sagata gii nga xam ne boo doxeelu tuuti àgg fa. Bokkoon na ci Bawol gi nga xam ne li ko dale fii ci Touba jàpp Mbàkke ba baa ngay àgg Bambey bokkoon na ci. Bokkoon na ci Saalum, bokkoon na ci Waalo. Nga xam ne Waalo nekkuloon rek ci li wër dex gi. Waalo ba muy Waalo ak Sénégal gii may wax, frontière ak Mauritanie, li ñuy wax tey Mauritanie, nekkul woon ci dex gi, mi ngi woon ci ay téeméeri kilomètres ci biir soo jëmee Mauritanie. Ndax naar yi amuñu woon li ñuy tuddee état comme Sénégal, ndaxte état maanaa ay nit yu nekk ci territoire organiser ko, yilif ko, séddoo cër yi, ñuy màng duñ ko def. War naar yi dañuy màng, ñoog pël yam dañuy màng. Bala ngaa organiser état da ngeen di toog fixé wu ci benn béréb, dal ne fii dëkk la, ñeneen ñi dëkk yeneen dëkk, mais dëkk yañ dëkk fa la ñuy nekk, dina demalante ak dikkalante. Ci la ñuy seet nag nan la ñuy séqee espace bi, nan la ñuy séddoo kilifteef yi, nan la ñuy séddoo wareef yi. Loolu Sénégal da koo teel a am, ba tax na ñun historien, sama mbokk sama xarit Ibrahima Thioub mii ngeen di séentu bërki démb, nga xam ne gannaaw Yàlla ak yonent bi, bi mu nekkee recteur moo ma njëkk a boole ci cabinet officiellement rectorat université Dakar, di sama xarit di sama wëllëre, ñu bokk dëkk d'ailleurs Tubaab Jalaaw, ndax dañoo retraité ndoo toxu Ndakaaru ñun ñaar ñëpp dem Tubaab Jalaaw. Defe naa buy ñëw su ko jot gi matee sax wëttoo dinaa ànd ak moom, ndax lu ma sawar lay doon. Bu ñëwee dina ci gën a mën a kii, parce que lii ñuy waxtaane dañu daan wéet man ak moom ak suñ meneen mbokk mu nuy wax Fallu Njaay di ko waxtaane. Sénégal nag Yàlla defoon ko muy réew mu teel a fegu, nekk am réew, nekk population, nekk nation. Soo demee ci réew yu bari ci Afrique, li jafe-jafe yii fay am tey moo di loolu dafa yeex a am. Tubaab bee ko fa indi woon ci nooteel leen, teg leen ko par force. Moo tax ba fa tubaab bi jógee ñu tasaaroo. Bokk na ci Côte d'Ivoire gii looloo leen dal, bokk na ci Mali gii coow li li muy bari bari, soo demee ci histoire loolu bokk na ci koy expliquer. Bokk na ci réew mi nga xam ne moo waroon a nekk bopp saxaar gi xëcc Afrique yépp, muy Congo di Zaïre, looloo leen dal. Ndax dafay réew moo xam ne dafa bari ay forêt, bari ay dex, bari ay montagne yoo xam ne lu ci nekk dafa teqale nit ñi nekk boor bi ak nit ñi nekk boor bële. Sénégal nag boo demee ci fleuve bi jóge fa di dox jëm ci suuf, ñun historiens yi dañuy wax ne mën ngaa gëmm di daw ba àgg Casamance doo fakkastalu, ndaxte doo fi taseeg ay montagne yoo xam ne dañ lay wax ne dafay nag nangami kilomètre nga war koo yéeg wàcc dem ca beneen boor ba. Doo fi taseeg ay dex yu yaatu yu mel ne fleuve Congo di def ay 10 kilomètres de largeur yoo xam ne fokk nga am ay bateau yu ko traversé wala nga wëri ko. Doo fi gis ay àll yu mel ne forêt yu mel ne Mayombe gën yóbboon suñu maam ju baax ja, maam Cheikh Ahmadou Bamba, Yoo xam ne jaasi ngay yore di xàll di jàll ba baa ngay àgg. Sénégal nag, comme dañoo teel a géographie am facilité loolu, moo taxoon nit ñi demalante dikkalante ba mën a taxawal état. Or ci historiens yi jàng yépp nag gëstu, jàpp nañ ne 10e siècle wala 11e siècle, nga xam ne boobaak léegi 1000 at la ak téeméer, empire du Jolof taxawoon na. Empire du Jolof bi mu taxawee moo yilifoon Jolof, mais moo yilifoon Kajoor, moo yilifoon Bawol, moo yilif Waalo, moo yilif Siin, Saalum, moo yilifoon fépp. Casamance moo ci bokkutoon, ndax boo demee ba Casamance ci ngay commencé gis ay espace naturel, maanaam ay dex ak ay géej yoo xam ne traversé ko dafay jafe. Bokk na ci tegtal bi, frontière u Jolof soo jëmee ci géej gi, Bargny la woon. Bargny moo doon frontière u Jolof. Bargny à l'ouest moo doon frontière u Jolof. Soo jëmee au nord, Waalo moo doon frontière u Jolof. Mais Waalo gi ñuy wax ñun mooy da ngay jéggi dex gi, dox 150 kilomètres au moins ci biir Mauritanie actuelle boobu, foofa Waalo àggoon na fa. Donc ñu nekk un empire, buur ba Jolof yilif ko. Buur ba Jolof, jàpp nañ ne pays bi njëkk a nekk pays yu buuru Jolof moo doon Céng. Moo tax yenn saa yi booy déglu da ngay wax Jolof, ñu naan dem na Céng, dikkul war xoox. Mooy première capitale yi Jolof. Céng moo doon première capitale yi Jolof. Diggante bi war xoox nekk capitale ba bi suñu waajur wi doon xeex dans le Saloum, Tafsir Maba, bi mu songee Jolof ànd ak magi diine yi woon ci réew mi yëpp yi ko waroon di taxawal diine, ci la ñu changé capitale bi, jële ko war xoox yóbbu ko Yang-Yang, ndax moo gën a làqatu, moo gën a kowe, gën a làqatu. Fi mu nekkoon war xoox dafa af, nga xam ne soo ko songee foo mënti jóge dafay oyof. Moo tax buur ba Jolof yi toxu yóbbu capitale bi Yang-Yang ca kaw, nga xam ne diggam ak Waalo bariwut, soriwut. Foofu nag fi la Jolof yilife réew mi. Ba ci biir kilifteef googu ñoo njëkk a daje ak arab yi nga xam ne dañuy jóge ci désert bi, jóge Maroc li ci ëpp, traversé désert bi, nga xam ne état amu fa woon, ba agsi Sénégal. Bin agsee ci Sénégal ci lañ commencé di amalante ak nguur gi fi nekkoon. Historien yu bari gis nañ ci bind yoo xam ne ay portugais ñoo ko bind, gis nañ ci mbind yoo xam ne ay arabisants ñoo ko bind yu bokkoon ci Tombouctou, Djenné ak ci l'empire du Mali, ñuy wax diggante naar yi bu ñu traversé désert bi ba dugg Sénégal, ni ñuy amalante ak buur yi fi nekkoon. Sinon buur bi fi nekkoon muy buur ba Jolof, ba ñuy wax sax ne ñenn ñi di wax naan amoon na à l'époque yenn buur yu tuub déjà nekk ay jullit, wala boog ci seen entourage am ñu tuub, ba ñuy wax naan am na fi li ñenn ci historiens yi tudde islam de cour, maanaam l'islam boo xam ne ñi ci gën a fés mooy ñi nga xam ne ñooy nguur gi ak ñi ŋànk nguur gi. Ndax arab yi dañ leen doon bindal ay lettres, di leen bindal ay saafara, di leen bindal ay xam-xam. Ci biir loolu ñoo la ñu découvrir l'islam ba ñenn ñi commencé ci dugg. Loolu nag dafay am njeexital ci buñ demee ba tubaab yi ñëw fi, ba ci biir ni ñu jàppalanteeg tubaab yi, nan lay amee ci organisation bi am ci réew mi tey. Parce que li gën a am solo ci waxtaan yu mel nii mooy ni ñu organiser woon Sénégal avant bi tubaab bi ñëwee, niñ ko organiser, lan la ab jur ci njeexital ci ni Sénégal organisé tey, lan lañ ci mën a jàpp ci loo xam ne lii buñ ko tëggaatee dina am njariñ, lan lañ ci mën a nekk loo xam ne lii ala kulli alin àbb la woon, te yëfi jaambur boo ko àbbee bu delloo jotee da nga ko war a delloo borom. Ci loolu nag ci la ñu jéem a tënk li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee bokk yi baax yi teew tey ci organisation royaume Jolof. Ndaxte bi Jolof jeexee à partir de 1459, nga xam ne Ci la Kajoor moom boppam, fippu moom boppam. Yeneen royaume yi, Waalo, Saalum, ba yeneen royaume dal di ne ñoom it comme Kajoor fippu na, ñu ni dañuy fippu. Ñu fippu ba ñoom ñëpp ku ci nekk moom sa bopp, taxawal sa nguur ak bopp. Mais bi ñu ko taxawalee nag, ñoom ñëpp dañoo copier nguur gi nga xam ne moo leen ŋànkoon 10e siècle ba 15e siècle. Ndax 5 at, 5 siècle, muy 500 at bu ko Jolof yilifee Sénégal gépp, bu ñu demee ba fippu, lii dal ñi fippu mooy li ñu dal ñun suñu digganteeg tubaab yi. Tubaab bi 150 at wala 100 at ak 200 at la fi am, mais teewul bi mu demee daf fee bay organisation bi mu yore woon réew mi. Parce que damay wax toujours ne bokk na ci yi ñu gaaral moo di dañoo àbb yëfi jàmbur bëgg cee defar suñu tey ak suñu ëllëg. Loolu nag mag ñi ñoom buñ ci àggee ci fi ñuy daaneelee, def nañ ci ñoom seen wareef. Dafa fekk ne yorewun askan wi, mais buñ ko yore woon ñoom duñ ko defee ni ko ñële daan defee. Soo demee ci Jolof, ci Kajoor, ci Waalo, ci Bawol, ci Siin ba ci Saalum, foo ci dem dafa am tradition boo xam ne ñi ngi ko tibbee ci Jolof, moo di nan la ñuy jote ci nguur. Xam nga tey Sénégal boo ne lu ñuy jote ci nguur, ñu ne dañuy voter. Ku nekk da ngay jël sa carte, ku bëgg ñu dem ñu ne diw ak diw ak diw ak diw ñoo bëgg, ñu voté ba ca ngoon ñu ne diw moo ëppi xob, ñu ne kon moom lañ jiital. Ñun avant tubaab bi di fi indi loolu, nan lan daan jote ci nguur? Nga gis ne kon loolu tubaab bi indi fii, tubaab bi jàngaluñu ko, parce que li gën a fés ci nu ñuy jote ci nguur ci Sénégal moo di dañ daan fal buur. Dañ daan fal buur comme ni ñuy fale tey président de la République, comme ni ñuy fale député, comme ni ñuy fale maire. Soo demee ci réewi tubaab yi dañ daan wax le roi est mort, vive le roi. Maanaam buur saay na, buur am na. Lu tax ñu di ko wax? Maanaam buur bu demee, ki sës ci moom di doom wala di rakk ji ko gën a sës da koy daal di remplacer. Loolu nag amutoon Sénégal. Sénégal amutoon. Ca Jolof bu buur masaan saay wala boog mu dàq, ñu dàq ko, wala sax beneen buur wala beneen adversaire xeex ak moom ba rey ko, dafa amoon lu nuroog assemblée nationale wala lu nuroog conseil constitutionnel, ñu tudde ko grand conseil du Jolof. Buur ba Jolof Bouna Ndiaye def na ci gëstu bu yaatu boo xam ne bind na ci loo xam ne lii man bokk na ci yi leeral sama gis-gis ci bi may def sama thèse doctorat sur le fonctionnement du grand conseil. Dañuy jàpp ne conseil boobu mooy wax ne nguur jeex na tey ci tey, ndax buur amatu fi, buur saay na wala buur bi rey nañ ko wala buur daw na. Ñu ne kon nan la ñuy wute buur? Ñu ne dafa am tey ci tey bu ñuy wut buur, bu ñuy wut njiit, dañuy wax ana parti politique yi, ana coalition yi. Booba ci Jolof dañuy wax ana meen yi ak xeet yi nga xam ne société bi nangul nañ leen nekk buur. Loolu ñeent lañu woon ci Jolof, ñeenti kër la woon. Su doon tey da ngay wax ñeenti parti politique la wala ñeenti coalition la. Bi ci njëkkoon mooy kër Giran Buri Jëleen. Kër Giran Buri Jëleen mën nañoo wax ne parti la woon wala boog aw askan la ci biir Jolof woo xam ne ñoom ci seen biir mën nañoo tànn ki nu gën a wóolu ne ñun kii mooy sunu candidat. Bokkoon na ci kër Lat Samba Buri Jëleen. Kër Lat Samba kuréel la woon di famille boo xam ne dañuy mën a amit wareef ci tànn. Bokkoon na ci kër gi Biram Penda. Kër Biram Penda kuréel la woon, bokk na ci néeg Buri Ñëbu. Ñeenti waaso yi muy kër Buri Jëleen, kër Giran, kër Lat Samba, néeg Buri Njëri, kër Biram Penda, ñoom la ñuy woo ne leen kat conseil constitutionnel bi muy le grand conseil nee na buur amatu fi, may nan leen ngeen seet ci seen biir kan ngeen njortu ne mooy seen candidat. Ñu seet nag ci biir conseil bi kan lañ ci war a mën a tànn pour fal ko. Ci biir loolu Ñeenti kuréel yi, soo demee Kajoor daf juróom-ñaar lañu, juróom-ñaari kuréel. Bokkoon na ci famille bi ñuy wax géej. Géej famille la woon, lu mel ne parti politique. Muyooy famille la woon, lu mel ne parti politique. Dorobe, Sooño, Gelawaar, Béey ak Wagadu. Ñii ci biir Kajoor wala ñeent ñële ci biir Jolof, ñoom la ñuy avertir ne buur amatul wala dammel amatul. Seet leen ci seen biir ku ngeen yaakaar ne mooy seen candidat bi ngeen gën a wóolu, ngeen déposer candidature yi. Su ngeen déposer candidature yi, conseil constitutionnel bi daje nag seet ñoom it candidat yi ñu kii kan lañ yaakaar ne moo war a gën a mën a remplir condition pour ñu mën koo fal buur ba Jolof wala ñu fal ko dammel du Kajoor. Ñooñu buñ leen ko waxee, condition yi nga xam ne moom la ku bëgg a nekk buur ba Jolof wala dammel war a remplir. Bu ci njëkk, soo demee ci Kajoor nga xam ne mi ngi ci gën a fés, ñu donne ko ci Jolof, mooy da ngay nekk taañ, li ñuy wax taañ. Bi ci nekk ñaareel bi mooy sëggteef. Taañ mooy lan? Taañ boo ko déggee ci Kajoor mooy nga juddoo ci Kajoor ci giir ak garmi, bokk ci juróom-ñaar yi ñu wax. Nga nekk géej, nekk muyooy, nekk dorobe, nekk sooño, nekk gelwaar, nekk béey wala nga nekk wagadu. Soo ko nekkee, remplir nga condition bi njëkk pour nekk war a mën a nekk dammel. Bu dee Jolof, remplir nga condition bi njëkk pour war a mën a nekk buur ba Jolof. Ñaareel bi mooy, ñaareelu condition bi mooy da ngay nekk sëggteef, li ñuy wax sëggteef. Sëggteef mooy gannaaw geño gi mat na. Geño mooy nga sant Njaay, bokk ci ñeenti famille yi nga xam ne Njaay lañ sant ci Jolof, wala nga sant Faal, bokk ci juróom-ñaari famille yi nga xam ne Faal lañ sant ci Kajoor. Soo gisee liste bi ñu dressé, nga xam ne man maa ngi ko gisee ci mbind moo xam ne maa ngi ko gisee ci liste boo xam ne suñu maam Demba War Sàll mi mujj a téye kilifteef ci Kajoor gannaaw bi Lat Joor gaañoo en octobre 1886 moo ko dicté ki ko bindoon, muy ñuy 54 dammel depuis Déthié Fu Njoogu mi nga xam ne moo nangu woon nguur gi ci Jolof falu dammel ba ci Lat Joor mi mujj. Or soo xoolee liste boobu, ñëpp Faal lañ sant ba mu des Lat Joor. Lat Joor dong moo ci sant Jóob ci Kajoor. Mais nag loolu buñ demee ci histoire, jàngat contexte bi nga xam ne moom la falu, mooy indi li tax mu nekk ko. Donc bu geño gi matee, maanaam sant Njaay ci Jolof wala sant Faal ci Kajoor, da ngay mottali nag deuxième condition bi muy sëgg tef, maanaam bokk ci meen mi, maanaam lu ñuy nàmp. Li ñuy nàmp bokk na ci da ngay nekk sangoom, wala nga nekk get, wala nga nekk wëggéen, wala nga bokk njaga Sàmb, wala nga bokk jëkk réew, wala nga bokk sëy, wala bokk jafuñ, bokk gonjox, bokk doroobe, wala bokk gelwaar. 10 yii ñoo nekk ay meen yoo xam ne dañ koy donn ci ndey, yoo xam ne boo ci bokkee, bu ñu ne buur amatul ci Jolof, nga war a mën a yëkkati sa loxo ne bokk naa ci. Yooyu nag bokk ci ñeenti famille yi ci geño, bokk ci 10 famille yi ci meen, conseil des notables di Jolof moo koy vérifier. Buñ ko vérifier nag, ci la ñuy seet candidat yi nga xam ne daje nañu. Bu dee muy ñeenti candidat ci Jolof wala juróom-ñaari candidat ci Kajoor, wala sax ay famille daje boole ci seen biir ne ñun famille Gelwaar ak famille Bey d'accord nañ ci diw mooy suñu candidat. Xam nga loolu dafay daal di dugal coalition yi ñu gis tey. Donc li politiciens yi def, buñ ko jàngatoon ci ne ko mag ñi doon defee, duñ ko defee niñ koy defee tey, parce que ñële dañ daan ànd ci ànd boo xam ne dafay am condition ci suuf. Bu condition yi matee, ñu door a seet nag nu ñuy àndee. Ñii nag dañuy ànd rek ngir wutandoo, moo tax yenn saa yi bu ñu amee féewalu. Waaw, ñële nag Dañ daan dëggoo, ànd ci dëgg ca départ ba, moo tax suñu àndee mu mën a jur. Bu ñu àndee loolu nag ba pare nag, ci la ñuy jébbal grand conseil ne ko candidat yi moo fi nekk. Ñu dal di daje ci seen biir nag, dem fu ñuy wax Njaasew ci Jolof. Fa la ñuy tëju lu mat 10 fan, mag ñi ne ba 15 fan yoo xam ne dañuy lëlu, kenn du dugg, kenn du génn, ñoomu neen. Fa la ñu leen di fekk ak seen li ñuy dunde, fa la ñuy nekk ba d'accord ci diw mii daal njort nañ ne bu yoree réew mi moo jik réew mi te moo gën a am risque ak menace ci réew mi. Nga xam ne kon lépp loo xam ne lii dafay nekk li ñu tudde tey enjeu, maanaam lu ñu mën a seet ci lu war a jural réew mi, dinañ ko lañ bët ba nga xam ne ki ñuy fal duñ ko fal rek ci ëllëg sa mu déclarer guerre Kajoor wala mu déclarer ko Siin wala Njaambur, ndax dañuy seet lu mu séq ak ñoom ak nan la séqee ak ñoom. Ki ñuy fal dinañ seet ndax réew mi ñu nekk, famille bi mu bokk ànd nañoo ak moom. Bu fekkee ne am na ci ñu teel a beddeeku, dafay dal di nekk koo xam ne dañ koy nasaxal. Buur boo ko falee ba pare nasaxal ko, ñi ko fal dañ koy contrôler, dootu am pouvoir ak yeneen ak yeneen. Dinañ seetit lan la séq ak réew yi ñu wër. Looloo taxoon mag ñi buñ masaan bokk Jolof wala Kajoor, bu ñu màggee ba war a mën a wut soxna, ñu wut ko ci seen kër ndey. Booy wut soxna dañuy wax wut ko ci sa kër ndey. Kër baay gi wóor na, yaa ngi ak sant wi, nga wut ko ci kër ndey. Boo bëggatee soxna, ñu ne génnal wuti ko Kajoor, wala nga génn wuti ko Jolof bu dee Kajoor nga nekk, wala wuti ko Waalo bu dee Jolof nga nekk, ngir ëllëg ak si biir boo bëggee waa Waalo buñ ko déggee ne ah kooku kat Jolof la bokk ci bay, waaye ndeyam fii la bokk, war nañ ko mën a jàppale, ndax bu faloo suñu diggante ak Jolof dina gën a mën a ratax, suñu diggante ak Kajoor dina gën a mën a ratax. Looloo taxoon mag ñi di wuti soxna feneen. Mais foofu it bu ñu demee dañuy topp seen wexu kër ndey, ndax comme buur yooya dañ koy def di jël si fii di yóbbu, ñoom ñuy jóg di jëli fële di indi, bu ñu demee dañuy topp seen meenam ndey. Loolu bokk na ci li tax wolof dëgëral li ñuy wax ne mbokk ndey koy jur, mbokk ndey koy jur. Ndax bu fekkee ne ci biir famille bi dañoo bokk bay, mbokk mënu koo paase, mais bu wut jotee mais dañuy bokk, dañuy wuti kër ndey. Loolu bokk na ci tax ñu daan wuti soxna génn wuti ko feneen. Bu ko defee bu ñu tawee fukki nang fan yooyu ba tànn ki njortu ne moo gën a war a ñoŋ ci fal ko buur, ñu daldi ne ci sunu biir dañuy taxawal li gën nga xam ne moom la ñu jiital, mooy li politiciens yi tudde tey consensus. Maanaam du ñu xëccoo, bu ñu waxtaanee ba éliminer kenn, waxtaanaat ba éliminer keneen, mu des ñaar, dañuy wax ne ki ñuy mujj téye ñun ñëpp dañ ciy ànd. Ndaxte grand conseil bi juróom-ñaari nit lañu, bu ñu falee nit voté ci seen biir, bu ñu génnee bu ko ñeent falee, ñett ñi ko falut ànduñoo ak moom. Or ñi bokk ci ñi koy fal nag dañoo am cëslaay, am doole ci réew mi ba nga xam ne bu buur jiitee ci réew mi te ban koy fal ànduñu ci, mais dañ koy daldi mën a wut sàkkal pexe. Ba tax na bu ñu àggee ci ñaar ñi fi des moom ala kulli alin bokk na ci yin gënoon privilégié, moo di dañuy tabax li ñuy wax consensus. Consensus moo di dañuy ànd ñun ñëpp d'accord ci ne ñun juróom-ñaar yi di fal buur ba Jolof bi ànd nañ ci ne buur ba Jolof bi moo ñu gënal, ngir ëllëg bu ñu génnee kenn ci ñun du dem di ko taxal suuf. Nuñ koy defee moo di dañuy jaayante, dañuy jaayante ci seen biir, maanaa dañuy seet qualité yi ñu am, seet contexte bi am, seet kii nga xam ne bëgg na yan garantie la am, yan garantie la am ci kër ndey, yan garantie la am ci kër bay, yan garantie la am ci alliance. Ndax buñ ko falee ñi faluwut dina mën a defal defanteeg ñoom. Bokk na ci daan ko taxawal loolu moo di ndax jëlante nañ ci seen biir, ndax ñeneen ñi bëggoon Te mënuñoo nekk buur ba Jolof. Seen famille bi kii ñu bëgg a fal, famille yam ñoom takkante nañ fa ay soxna, wala ñoo kële ñu bokk ñoom takk nañ ci seen soxna. Parce que bu boobaa dañu wax ne ah, am na luñ séq, liñ séq bu faloo dina ci la mën a boole ñoom ñëpp. Loolaa daan tax bu ñu d'accord ci buur ba Jolof bi nag, ñu daal di wax ne diw la ñu fal, diw mi nu fal, ñun ñu ko fal, bu ñu génnee amul kenn ci ñun koo xam ne war naa mën a nettali niñ ko fale lu dul dañoo d'accord ci fal ko. Ñu jaayante nag ci seen biir foofa ci kaddu. Bokk na ci koy biral, ñooñu dañoo amoon kaddu. Seen kaddu bu leen jiitoo, mais dafay jiite seen jëf yi ëllëg ak seen pas-pas yi ëllëg. Loolu su may waxtaan ci yu demee nii, daanaa ci sukkandiku ci sunu waajur bu baax wa, Mawlaaya Sëñ Abdul Ahad Mbakke. Maa déggan naa ci moom ca ba may gone, mu ne as gor buum du ko yeew. Ñu ne ko lu ko yeew? Mu ne kaddoo ma ko yeew. Gor buum du ko yeew, kaddoo ma ko yeew. Bu waxee bu dañee rek nu mu teeti dee ko dindi. Or ñu jaayante, buñ jaayante ba nag ba lépp d'accord nag, ci la ñu daan wax ki nga xam ne moo yilif famille Maabo ci xeet yenn xeetu Jolof yi la ñu sant Kume, moom la ñuy wax ne yow yaay annoncé peuple bi ne am nañ buur. Famille Kume boobu ba tey jii nga xam ne ñi ci ëpp ñi ngi dëkk Linguère, gannaaw bi ñu jógee Yang-Yang bi Bouna Ndiaye démissionné en 1930, génn Jolof dem Louga, la ñu toxu si Linguère. Waane ñoom lan daan wax ne woo ko ne ko ah, conseil de constitutionnel bi jàpp na ne diw mooy buur ba Jolof tey ci tey. Mu dal di génn nag annoncé ko wax ne mu diw lañ kii tey ci tey. Boo ko méngalee mooy huissier bi nga xam ne bu conseil constitutionnel siégé ba ne diw mooy président de la république, moom la ñuy jox procès verbal bi, mu taxaw rajo yi wër ko, mu annoncé ko. Donc loolu buñ jàppee ne tubaab bi moo ko fi indi ci gouvernement de la cinquième république française, dañoo xamut suñ bopp. Soo demee Jolof, soo demee Kajoor, dafa am famille habilité boo xam ne ñoo ko daan annoncé, te buñ ko annoncé kenn du ci teg baat. Buñ ca jógee nag ci la ñuy fal ci Jolof ñi nga xam ne gannaaw buur ba Jolof fal nañ ko, ñoom it dañ leen di nangu seen ak pal goo xam ne dañ koo donn ni buur ba Jolof di donne titre bi mu yore en étant buur ba Jolof. Soo demee Jolof ñeent lañu woon, ñeenti kàngam. Ki ci jiitu moo doon Tuube. Tuube boo déggee ñu wax ko ci Jolof mooy le vice-roi, mooy ki nga xam ne bu buur di tukki mooy nekk buur ba baa buur di ñëw. Bu buur di tukki mooy nekk buur ba baa buur ñibbisi. Bu buur ñibbisee ñëw, parce que dañuy wax ne su buur nekkutit nguur waru fee jóge. Kon bu buur amee empêchement, tuube moo koy remplacer. Bokk na ci mag ñi ki ko gën a yàgg a nekk, nga xam ne histoire bi récente jàpp na ko, muy Tuube Mbaba Nguy. Tuube Mbaba Nguy 1875 bi Alburi jógee Kajoor ànd ak Demba Waar ak Lat Joor falu buur ba Jolof. Ba mu wooyee waa Jolof dañ ne ko ah, famille bi nga xam ne day ñooy fal Tuube Mbaba Nguy mooy seen kilifa. Mu ne kon Mbaba Nguy mooy Tuube. Tuube Mbaba Nguy moo nekk Tuube ànd ak Alburi 1875 ba 1890. Bi Alburi demee, Samba Lawbe Penda Sangule falu buur ba Jolof, mu nekkaat Tuube. Bi Samba Lawbe demee en 1895, gannaaw jafe-jafe yi tubaab bi tegoon ci kawam, diggante liñ ko jiiñoon diggam ak maam Cheikh Ahmad Bamba, da nga xam ne bu soobee Yàlla den fi mës a dellu si waxtaan ci, ndax li ci ëpp affaire saytaane la. Waaw, li tax tubaab bi faloon Samba Lawbe Penda buur ba Jolof gannaaw bi mu dàqee Alburi, 5 at après mu folli ko, boole ko ak maam Cheikh Ahmad Bamba, exilé ko au Gabon, yëfi naaféq ak yëfi seytaane moo ci duggoon. Waane loolu du suñu tem waxtaan. Tuube Mbaba Nguy boobu, même bi Buuna Njaay dellusee jógee collège Tunis nekk buur ba Jolof, moom moo fa nekk Tuube ba 1930 Bi mu gaañoo, nga xam ne kon dafay bokk ci kàngam yi nga xam ne dañuy am doole ci Jolof. Ñaareelu kàngam bi nga xam ne dañ koy donn ci Jolof ci famille mooy bummi. Xam nga wolof yi léegi, politiciens yi, da ngay dégg ñu naan diw dafa bëgg a nekk buur, nekk bummi. Bummi mooy ki nga xam ne dañuy njort ne buur bi falu moo ko gën a jege ci qualité yi buur bi am ba falu, ba ñu njort ne bu fi buur bi nekkut ëllëg moom la war naa mën a nekk buur. Moo tax ñu tuddee ko ci tubaab l'héritier présomptif. Maanaam dañuy njort ci njort lu rafet ne qualité yi buur bi am ba ñu fal ko, moom am na ko, bokk ak moom ci geño, bokk ak moom ci deret, am les conditions. Kon bu fi buur jógee ëllëg ak si biir, bu nekkee candidat, njort nañ ne war naa mën a nekk buur ba. Ñu daal di def ko muy bummi. Bummi boobu du dëkk nag yang-yang ci capitale bi, dëkk bu ñuy wax muy fa lay dëkk. Muy soo demee ci Jolof, bokk na ci dëkk yi wër yang-yang ak mboy naan ak mbëlëxe ak mbuula, nga xam ne ay dëkki cosaan la ñu yoo xam ne yi bummi fa lay dëkk nag, di ko am doole nag ci Jolof, ndaxte dafa lépp lu buur di def da koy yëg. Soo koy méngalee Kajoor, titre bi ñuy wax bummi, jàmboor la tudd ci Kajoor. Boo déggee ñu ne Kajoor diway jàmboor, mooy ki nu njort ne damel bii fi nekk def moom mii ci wetam war na koo mën a nekk. Waaye nag comme dañoo tànn nañ kii, njort nañ ne ëllëg ak si biir bu damel demee, jàmboor kii la war a nekk. Ki ci topp ci ñetteelu kàngam yi nga xam ne dañuy donn seen cër pour ànd ak buur ba Jolof bés bi ñu koy taxawal mooy bëlëb. Bëlëb ndaw lay sant, mi ngi du dëkk yang-yang. Buñ ko falee ba pare, paas baxal lay dëkk. Paas baxal tey boo demee Jolof mooy li wër Daara Jolof, loolu mooy paas baxal, fa lay dëkk, ndaw lay sant. Ñooñu ci ñenn ci ñoom ñoo jóge Jolof dem fii ñuy wax Ndukumaan, yóbbaale titre bi ñu naan bëlëb Ndukumaan. Mais à l'origine titre la boo xam ne ci empire du Jolof, ci royaume du Jolof lañ ko daan donne ba nit ñi yóbbu ko Saalum ba nañ bëlëb Ndukumaan. Ki ci mujj ci titre yi ñeenti kàngam yi nga xam ne ñooy wër buur ba moo di le bërgël. Bërgël ñang lay sant, dëkk bi ñuy wax Mboy naan, canton bi mu yilif mooy Lamdu. Ñeenti ñi muy tuube, di bummi, di bëlëb, di bërgël, ni ñuy tànne buur fal ko muy buur ba Jolof lañ leen di tànn ci seen biir famille, jox leen titre bi ñu yore, nga xam ne dañuy ŋànk nguur gi, séq kook buur ba Jolof. Lépp lu buur ba Jolof di def da koy discuter ak ñoom, ñu ànd ceeg moom ñu def ko. Nga xam ne kon démocratie bii ñuy wax tey naan lu ñëpp bokk la, di ko waxtaane, di yëgoo, doora di nas di nocci, mais du lu tubaab bi indi ci réew mi. Soo demee Kajoor, l'équivalent yii may wax bokkoon na ci bërget. Bërget kii sagata gi la daan dëkk, alors que Dammel moom mu nga dëkkoon fële. Gànkal titre la woon boo xam ne mën nañ koo méngale titre bummi ci Jolof. Njëjéem ñomre la daan dëkk ci Kajoor, titre la boo xam ne mën nañ koo bërgale, mën nañ koo méngale ak titre bërgel ci Jolof. Buñ falee buur ba fal kàngam yi nag, dafay taxawal le gouvernement décentralisé. Moo tax damay wax toujours ne ñun tubaab bi daf ñoo bàyyee loo xam ne daf cee xëpp suuf, ñin ko jox xamuñu ko. Moo tax kii bu ñuy wax décentralisation, soo demee Jolof 10 canton la woon ak ñaar yoo xam ne dafa am limite géographique, am ay famille yu fa nekk yoo xam ne ñoo yore kaddu askan wi, ñoo xam ne dañ leen di biral ne gannaaw bi ñu falee buur, bërgël, bummi ak yëpp, ñoom it dañ leen jox seen cër. Bokk na ci le canton de Linguère, muy fii Linguère nekk tey ci Jolof. Xol-xol soo yéegee diggante Linguère ak Jolof. Kilim Ci booru Linguère la nekk. Nguru, Njaayeen, Ngeño, Dundooji, Mbecco, Mbëryoo, Daara, Njama, Lumbi Kore. Muy 12 diiwaan yoo xam ne mooy tey les 14 régions du Sénégal. Nga xam ne nag li ma waxoon ca bi fi nguuru PDS ñëwee ne bu ñu bëggoon delloo si nit ñi ci démb, nga xam ne du démb joo xam ne dañ koy woy di ko damoo, dañ ciy jël ay njeexital yoo xam ne yii daf ñuy ŋànk ñun ñëpp ci ay baax. Dañuy bàyyi tudde naan région de Diourbel. Dama ne woon Diourbel ni mu toll, mais li ci ëpp cëslaay ci histoire mooy Bawol. Du ñu ne région de Louga. Louga soo ko bëggee delloo histoire u Sénégal, Njàmbur lay kii, mais bu boobaa nag dëkk bi ñuy wax Louga du nekk capitale bi, parce que Louga moom création coloniale la. Département bii ñuy wax Linguère, doon naa wax ne dañ ko tuddee département di Jolof, nga xam ne day déparé fii kadd balloo ji yem digganteem ak Bawol ba baa ngay àgg yang-yang ca kaw. Suñ ko toppee woon noonu ba pare nag taxawal kuréel yi, seet mag ñi nañ la ñu ŋànkee woon seen biir, nga xam ne buñ masaan taxawal gouvernement local, taxawal dañuy taxawal gouvernement geño yi, taxawal gouvernement kuréel yi. Kii bokkoon na ci biir cabinet président. Tey suñ ko méngalee li ñu doon tuddee cabinet Buurba Jolof wala cabinet Damel du Kajoor, moo di ñeenti nit ñi fa ëppoon doole, moo di jaraaf ju rëy. Jaraaf ju rëy moo di nit ki nga xam ne askan wi ñoo ko wóolu def ko mooy seen porte-parole seen diggante ak Buur ba Jolof. Nga xam ne ñépp ñi nga xam ne am nañ geño, maanaa lu leen mën a jotale ci nguur, mais nekkuñu buur, jaraaf ju rëy mooy seen représentant ci Buur ba Jolof. Bu Buur ba Jolof di wax ak ñoom, moom lay waxat mu dem wax ak ñoom. Bu ñuy wax ak Buur ba Jolof, moom la ñuy waxat mu ñëw wax ak Buur ba Jolof. Ñaareel bi mooy jaraaf satle. Jaraaf satle mooy li ñuy wax tey porte-parole du gouvernement, mooy ki nga xam ne buur du wax ak aw askan, surtout que booba rajo amut, télévision amut, micro amut. Jaraaf satle lay wax, ñu woote ne dëkk bu nekk na ngeen tase ci penc mi bés sangam, jaraaf satle dina ñëw ndax buur dafa bëgg a wax ak askan bi. Muy donc porte-parole. Bokkoon na ci ñetteel bi ku ñuy wax fara biir kër. Fara biir kër mën nañu koo jàppee li ñuy wax intendant du palais. Président de la République Sénégal ca Senghor ba tey, palais bi day am un intendant. Intendant bi mooy kan? Mooy ci lijjanti li ñuy biir lépp ci biir kii bi, maanaam mooy trésorier palais. Kooku moom la ñu tudde woon fara biir kër. Enfin ñeenteel bi mooy ki ñuy wooyee biset. Biset mooy le porte-parole bi nga xam ne ñi nga xam ne bokkuñu ci nguur gi ci geño, bokkuñu ci deret, waaye ci askan wi lañ bokk. Bu ñu bëggee wax ak buur, moom la ñuy wax, mooy wax ak buur. Kon ñooñu da ngay gis ne nguur ak démb amul kenn ku mu bàyyi woon ci biti, amul kenn ku ñu boddi woon ci biti. Ba ci bokk na ci li ñu mën a wax tey les communautés. Les communautés dañoo amoon seen représentant ci biir kër buur, ci biir kër Damel. Dañuy wax ne ñi ci gën a fés mooy li ñuy wax nu mu teeti, parce que booba dafa am ay métiers yoo xam ne dafa amoon njariñ ci askan wi, ndax métiers yi ñooy defar jumtuwaay yi ñuy liggéeyee, métiers yi ñooy defar jumtuwaay yi ñuy xeexee, métiers yi ñooy defar jumtuwaay yi ñuy demee ci àll bi di xëcc ci àll bi liy yokk askan wi. Bokkoon na ci xeet yi nga xam ne bokkoon yi gën a yëkkati woon Muy xeetu tëgg. Moo tax Buurba Jolof buñ ko masaan fal, Dammel du Kajoor buñ ko masaan fal, day wax tëgg yi ci tund wi yëpp nañ ma seetal ki ngi wóolu ñoom. Buñ ko wóoloo ne kii lañu wóolu, mu fal ko fara tëgg. Fara tëgg moom lay waxat, ndaxte buñ bëggee tëgg xare, bu ñuy dëgmal nawet, bu ñuy seet nu ñuy armé woo ngir aar kii bi, tëgg yi lañ koy sant, ñoo koy def. Ndaxte tëgg depuis l'empire du Mali ak Sumanguru Kanté dañu am jaar-jaar ci histoire u Afrique. Ndax Kanté, Sumanguru Kanté mi nga xam ne moo taxawal nguur gi njëkk a taxaw ci espace bi nga nekk li ñuy wax Sénégambie, ba mu jur empire du Mali, jur empire du Jolof, mu tasaaroo jur yeneen empire yi, mais Caam la ñu sant. Soo demee Soudan, Kanté mooy Caam, ay tëgg la ñu woon. Donc nguur gi njëkk a taxawal nguur ak tëgg la woon. Bokk na ci fara wuude, ndaxte wuude yi bokk na ci li tëgg yi liggéey, li ci ëpp pour ñu ñoŋel ko, mais wuude lañ koy séqat. Moo tax dañ leen di laaj ñoom it ñu tànn ki nga xam ne mooy seen njiit, yilif leen ñoom ñëpp, nga xam ne bu buur di wax moom lay waxat, bu ñuy wax ak buur moom la ñuy wax ak mu wax ak buur. Bokkoon na ci fara géwël. Fara ngéwël mooy ki nga xam ne géwëli réew mi, géwëli askan wi mooy seen njiit. Géwël nag ban koy wax ca Sénégal ak démb ak géwël gi ñuy wax tey du benn. Géwël démb mooy ki nga xam ne li ñuy tudde idéologie, maanaam xalaat bi ñuy xalaat pour tëgg ni ñu mën a nekki ñun ba ku ci nekk place bi la jox nga nangu ne mooy sa place, waaye nag kenn du la ko xañ, muy idéologie. Loolu moo doon fonction sociale u griot. Griot géwël moom la ñuy wax ne ah, réew mi kat bi ñu demee ba nga xam ne mënatuñoo màng comme ni pël di def, màng comme ni naar di def, dañuy toog ñun ñëpp séddoo cër yi. Niñ koy séddoo ci suñ biir, yan wareef la ñuy taxawal, yan jikko la ñuy taxawal, yan seet la ñuy seet, ba nga xam ne ku ci nekk li nga war jox nañ la ko. Mais nag dañ koy tëgg ci, mais wutal ko aw lay sur le plan philosophique et sur le plan idéologique. Ba tax na buñ daan laaj nu réew mi tëddee, wala ñiy jote lu tax ñu jote, wala nan la ñuy jubale ñu jote, bokk na ci kin daan njëkk a laaj mooy le fara ngéwël. Mu lay wax ñaari famille yii jote, seen jote bi ndax joteb tey la wala dafa law jóge ci mag ñi cosaan ba agsi ci ñoom, ak lan lañ ko mën a contourner ba nga xam ne comme waruñoo mën a ñàkk ànd, nan la ñuy ànde. Moo taxoon ñu di ko fal. Nga xam ne kon statut social maanaa juddu dañ ko nangu woon ci réew mi. Statut social bi moo lay jox statut politique. Léegi nag réew mi statut politique moo fi joxe statut social. Mais ba Sénégal di démb, statut social daf lay jox ay cër. Cër yi buñ la ko joxee mu jox la ay wareef. Wareef yi nag jox la yoo xam ne yii mooy yoo sañ ak yoo sañut, yoo man ak yoo mënut, loo jomb ak loo jombut, loo ragal ak loo rus. Loolu ci statut social la daan génne. Moo taxoon ñu fixé leen nag dans des catégories yoo xam ne yii catégorie bu ci nekk nit ki da ciy juddu des ci biir. Loolu li ko waral moo di boo demee ci histoire, bokk na ci thèse yi koy expliquer, ndax histoire duñ jàpp benn thèse rek, dañuy jàpp thèse yu bari di leen nag fenqale, di leen méngale, di seet li ci gën a yenu maanaa, li ci war a gën a mën a jàpp ci baax. Dañuy wax ne aw askan bu ñu demee ba nga xam ne dañuy toog ci espace, dañuy seet d'abord espace bi ñu war a mën a toog. Bërki démb damay waxtaan ak suñu mbokk Ibrahima Thioub ci lu tax maam Cheikh Ahmad Bamba ba muy tànn, mu tànn les places fortes mourides ci Sénégal. Xam nga mag ñi Boo jàngut, boo yemee rek ci njàngam Mbay Caam, maanaam njàngam zahir àggoo ci baatin, doo mën a xam ni ñu taxawale seeni kuréel. Ñu àgg ci mais Touba lu tax ba muy wut fu mu nekk, moom wutul foo xam ne dafa fekk nit mu waxanteeg ñoom, jaayanteeg ñoom ban xajal ko. Bokk na ci yi nu jàpp ci xalaatu historien, ci xalaatu sociologie, moo di comme dafa jàpp moom ca ba muy jéem ba bi muy tëral ne du séq ak nit ci àddina lu mu koy jamee ëllëg, kon du négocier ak nit pour mu may ko mu samp place bi nga xam ne ëllëg ak si biir fa lay nekk. Ci loolu ngay xame aussi ni mu tasaaree li ñu mën a tudde la muxaddimiya tija wolof safula murit, maanaam lu jur Mbàkke ak li ko wër, lu jur Daaru Salaam, lu jur nu mu teeti Daaru Muxti ak yenn daaru yu bari. Daf koy samp sampin woo xam ne soo ko analyser sur le plan géographique, analyser ko sur le plan sociologique, maanaam ñan ñoo fa nekkoon, lu mu séq ak ñoom, nan la ko séqee ak ñoom, lañ la mën a jaayanteeg seen biir loo xam ne dina yombal seenu nekk. Ci nga xam ne ñoom ba ñuy samp booba taxutoon, tey jii taxoon ñuy samp, ndax buñ ko sampe woon ñenn ñi, mais bu teyee buñ fi nekkut mais jaxasoo am, waane lañ sampoon bañ fi jógee ba tey jógewu fi. Nga xam ne kon am na leneen luñ ca raxoon. Classe sociale boobu ma wax ne statut social mooy ŋànk statut politique bi lay may statut économique, mais ñu ngi ko tëggoon ci mais ci biir société bi, société wolof bi nga xam ne ñu ngi ko donne ci Njaajaan Njaay mi samp Jolof, gannaaw bi mu sampee Waalo, parce que Waalo la feeñe, nekk fa buur ba, jóge fa ñëw Jolof, nekk fa buur ba. Ci kaw loolu nag mu jur Kajoor, jur Bawol, jur Saalum, jur yeneen kii yi. Nan la ñu taxawoon société bi nga xam ne nit ñi dañuy bokk, comme ni ñuy waxee tey nation Sénégal, nation la, mais nuñ ko bokkee, niñ ko bokkee moo di dafa am statut social. Statut social yi juróomi statut la. Bi ci jiitu mooy les garmi. Lan la ñuy wax garmi? Garmi buñ ko mënee def synthèse bu gaaw, mooy ñi nga xam ne li ñu waxoon ca njëlbeen dañuy remplir ñaari conditions yi nga xam ne dañu am nekk garmi ci geño, nekk garmi ci meen. Maanaam boo xoolee ci seen wetu waajur wu góor dañu war a mën a nekk buur ba, boo xoolee ci seen wetu ndey ci jigéen dañu war a mën a nekk buur ba. Ñooñu lañu tuddee garmi. Ci kaw loolu ki ci topp mooy ñi ñu tuddee les taañ. Taañ moo di ñi nga xam ne garmi lañ ci ndey waane duñ garmi ci baay, wala garmi lañ ci baay waane duñ garmi ci ndey, waane am nañ statut garmi. Comme am nañ statut garmi te matul complètement, dañ leen di tofale juste ci garmi yi, muy mooy les taañ. Bi ci topp mooy les kàngam. Statut bi ci topp kàngam yi mooy ñi nga xam ne duñu garmi waane séq nañoo famille yi ngarmi yi, demalante ak dikkilante ba nga xam ne jox na leen taxawaay ci réew mi. Ku bëgg a yori fi réew mi foog nga boole leen ci. Ñooñu ay kàngam lañu, ndaxte dañuy am autorité morale, am autorité sociale ci seen biir askan, ba nga xam ne loo bëgg ci askan wi te jaaroo ci ñoom doo ko am. Lu askan wi bëgg ci ñoom lay jaar bu jëmee ci Buurba Jolof. Kàngam yooyu mooy ñi doon yilif 14 réew yi ma wax léegi, wala yenn béréb yi nga xam ne ñoo fay buur. Ñeenteelu statut bi mooy les taara, li ñu doon wax taara. Taara boo ko déggee moo di nit koo xam ne muy góor wala muy jigéen, ci geño dafa bokk ci garmi yi, ci meen mu bokk ci jaam yi. Parce que nag boo xoolee Ci histoire récente di Jolof, di Kajoor, di Bawol, di Siin, di Saalum, néew na, néew na famille yu garmi yoo xam ne yi ay buur lañu, yoo xam ne yi buur ya sëyuñu ci jaam yi, sëyuñu ci ñeeño yi. Ñan cay jur seen bay buur la, doomi buur buur rek la mën a nekk. Mais comme dafa am lu leen manqué pour jot ci nguur gi, dañ leen di cëral. Cër bi ñu leen di cëral mooy ay taara lañu. Ñoom en général ki leen yilif dañoo mujj bari ci réew mi ba nga xam ne seen kilifa mooy nekk chef d'état-major général des armées, mooy nekk ki nga xam ne bu ñu taxawalee armée réew mi, ñoom ñoo ko yilif, ñooy jiitu. Bu fekkee ne armée bi dafa am ñuy war fas ak ñuy dox, ñoom ñooy jiitu ci ñiy war fas. Ñooñu seen doole àgg na ci bi tubaab bi ñëwee gis ni organisation sociale bi mel, muy diggalanteeg demalanteeg ñoom, di dikkalanteeg ñoom, ba am na ci ñu mujje yore nguur gi. Loolu bokk na ci jox nguur Kajoor waa kër suñu maam Demba War Sall, ndax moog Lat Joor mi faloon Damel en 1862 ñoo bokk famille Géej, donc muy garmi par son père, par leur mère ñu bokk ci ñi nga xam ne ay taara lañu. Mais duñu taara boo xam ne dañ koo mën a wooye jaam. Taara ak jaam du benn. Jaam mooy ki ñu moom di ko jaay, di ko jënd, di ko able. Mais taara kenn moomu ko, ndax buur a ko jur. Doomi buur moom kenn du ko jaay, doomi buur kenn du ko tayle, kenn du ko able. Donc ñoom dañ leen di cëral. Bokk na ci cër yi nu am mooy chef d'état-major général des armées, ki leen yilif. Ki ci gën a fés ci histoire du Sénégal mooy Demba War Sall. Demba War Sall en 1886 bi keroog bi Lat Joor daanoo, moo tasee gouverneur Genouille fii ci gaaru Ndànd. Gouverneur Genouille ne ko doole nguur desatul, amatul ci Kajoor, parce que dootuñu ko nangu. Waane kilifteef mënu fee jóge. Nguur ak kilifteef tubaab bi dañ ko sabab. Nguur amatul, maanaam dammel amatul, mais kilifteef moom amatul. Ñun nag dañ leen di yilif par force ci doole, mais xam na ne kilifteefu doole du sotti. Ñu bëgg ku ñu dénk yëf yi mu nekk suñu intermédiaire. Ci lañ waxtaan ak Demba War fii ci gaarum Ndànd, supprimer Damel, fal ko chef supérieur du Kajoor, falal ko ay frère am, ñoom Sangoone, ñoom ci juróom def kan jaro Kajoor juróom-ñaari canton, juróom benn yi ñu dénk ko njabootam, benn bi ñu dénk ko un jarga pël. Loolu xaw naa am Jolof en 1897 bi Buuna Njaay ñëwee nekk buur ba Jolof, mais nekk xele, parce que bi ñu koy fal 17 at la am, jóge collège, parce que keroog bi bàyyam di dem en 1890 la ko dot sa dab boori kayit yi, ñu xeex, mu jàpp Buuna yóbbu ko Ndar, ñu dugg ko dugal ko école, mu def 2 at collège Ndar di fa jàng, bokk ak classe Mbaaxaan Diop Lat Joor, bokk ak classe Samba Yomb Mbooj bu Barak, bokk ak classe Abdou Salam Kan bu Damga, bokk ak classe doomi muti maam suñu maam Maba Jaxu Insa Ba. Insa leen magoon aslëf, jiitu leen kii, parce que dañ daan jàng 2 at Ndar, jóge fi dem Tunis, jàng fa 2 at door a dellu si. Ci biir bi ñu demee Tunis di jàng 1892, 1895 maam Cheikh Ahmad Bamba nekk Thiéyène, ay seytaane dox diggam ak Samba Lawbe Pend, bind gouverneur wax ne ko maam Cheikh Ahmad Bamba ngi préparé guerre sainte, te mook buur ba Jolof dañuy lëkkaloo pour dal ci kaw tubaab yi. Mu tombeek Samba Lawbe Pend nekk buur ba Jolof, nekk yang-yang diggam ak maam Cheikh Bamba, mu di ci def li mu man ba far dem jébbulu. Ci biir jébbulu gi tombeek lettre bi ñëw bureau politique ci Ndar, ñu ne ah kon li ñu doon soupçonné benn la, ñu boole leen jàpp, exilé leen lu mu teeti. Ci la Buuna ñëw ñu fal ko, mais bi ñu ko falee, mais ki mu fa fekk muy Farba di Mayeebe Faal, nekkoon Farba Alburi baayam, nekkoon Farba Samba Lawbe najaayam, Nekk farbaam tante na li mel ne li Demba War def ci Kajoor dafa yembut, ndaxte li tubaab yi amoon ci Jolof lañu amutoon ci Kajoor. Kajoor amuñu fi woon koo xam ne ñoo ko yaral seen bopp, ndax Buuna bi ko Dodds di jàpp 12 at la am, mu yóbbu ko Ndar, ñu dénk ko Merlin. Merlin moo doon directeur des affaires politiques, mu yar ko, dugal ko école, ñu jàngal ko, ñu jële ko fi yóbbu ko Tunisie. Buñ ko indee fal ko buur ba, duñ ko wecceek koo xam ne kii yaruñu ko, ndax moom xam nañ. Damay wax ne mandarga it wone ne biñ ko falee buur ba Jolof la woon gaa, mais buur ba Jolof spécial la woon. Moo di keroog bi ñu koy fal costume cravate la sol, ñu tëggal ko marseillaise, fal ko buur ba Jolof. Ah, kooku nag wute naag buur ba Jolof bi nga xam ne grand conseil moo koy fal, mu dem Njaasew dugg fa 7 fan, génn ji fa dugub, ji ñebbe, ji gerte, di ko sàmm ba mu sax, mu woo leen ne leen nii mu saxe laa bëgg sama nguur gi meññe ko ci réew mi. Ñu ànd ak moom 40 guddi ak bëccëg, mu wër Jolof jaayanteeg nit ñi. Boobu buur ak buur bi nu fal mu nekk muy làkk tubaab discours nu benn. Moo tax kooku bi sam bi Mayebe Fall songoo, mais tubaab bi dox diggam ak moom, dal di faagaagal Mayebe, exilé ko au Waalo, gën mu gën continuer, ñu exilé ko Casamance. Loolu bokk na ci soo demee Casamance tey ay famille Jolof yu fa yàgg depuis 1898 ba nu fa yóbbee Mayebe, parce que borom mbooloo la woon. Bi mu demee, ñi mu yóbbaale woon ci njabootam, ña fa doon gone sëy fa, bi muy ñibbisi en 1905 ñibbisi wuñu. Loolu bokk na ci yenn taarix yi leen fa samp. Ci biir loolu, juróomeelu classe dirigeante bi mooy li ñuy wax les sëriñ. Sëriñ nag, li ko fésal en termes de responsabilité, li ko fésal en termes de pouvoir, li ko fésal en termes d'organisation ci réew mi, mi ngi commencé 1890 ba 1918, première guerre mondiale jeexee. Ñaar ñi ci gën a fés mooy maam Cheikh Ahmad Bamba radi taala anhu, maam Cheikh Seydi Hadji Malick radi taala anhu. Ndaxte ñooñu seen ak feeñ, boo ko gisee natt ko ci suñu histoire coloniale, daf lay jox ay repères yoo xam ne ci ngay jàppe ne may ak Yàlla la, cërëb Yàlla la bu Yàlla cërale Sénégal. Ndaxte bi tubaab bi jàppee ne Sénégal ñor na ci ñu coloniser ko, maanaam nangu ko par force, ku bëgg ñu def ak yow traité, ku bëggul ñu xeex ak yow. Loolu ñu ngi ko commencé 1854, fal gouverneur boo xam ne dañ ko jox plein pouvoir, mu tudd Louis Faidherbe, mu wàcc fii ci réew mi 1854. Booy méngale ci Zahir, baatin gi ñu mel ne sama sëriñ ñoo ko mën a firi. 1854 dafa bokk date bi nga xam ne booy gëstu ci histoire, bokk na ci date yi ñu jàpp ne maam Cheikh Ahmad Bamba ak maam Cheikh Seydi Hadji Malick ci leen juddu. Ndax ñi dañuy wax 1853, ñi ne 1854, ñi ne 1855. Donc bi Faidherbe bu ñëwee, ñoom ay la yëwan ci période boobu lañ juddu. Donc bi tubaab bi jàppee ne war na mën a nangu Sénégal ci par force, coloniser, soppi ko, ci la ñaar ñooñu juddu. Bi tubaab bi jëlee buur bi fi mujj muy Albouri, parce que 24 mai 1890 la Dodds déparé Kokki, ànd ak Demba War, ànd ak buur Saalum, ànd ak ki buur Siin, ànd ak Barak di Waalo Yamar Mbooj, ànd ak képp ku yore woon baat ci réew mi, ànd ak moom. Am nañ 15 fan di dajale nit ñi à Kokki. Le 10 mai lañ commencé di dafa dajale ba le 24 mai ñëpp tase, ñu mat 7000 nit, ñu xaaj ko ñaari xaaj. Demba War jiite bii ak ab adjudant tubaab, Dodds jiite bi ci des. Ñu joxante rendez-vous dëkk bu ñuy wax Mbayeen Casde, booy génn Njaambur di dugg Jolof, pour songi Albouri. Période boobu ci leen fi jële Albouri, muy 1890.
Mais boo reculer 4 at ci gannaaw, 1886, ci la ñu rey Lat Joor à Déxële, 26 octobre 1886. 1886 ci leen rey Samba Yaaya ci gaaru Tiwaawan. Donc buur amatul ci réew mi. Mais buur ñàkk ci réew mi nag signifié wul kilifteef munta am ci réew mi, ndax kilifteef moom mën naa nekk buur, mën naa nekk leneen. Biñ demee ba nguur amatul, ndax tubaab bi mayatul kenn mu nekk buur, soo ko bëggee nekk ñu yëkkati armée daanu ci sa kaw. Ci la maam Cheikh Ahmad Bamba génn, ci la maam Cheikh Seydi Hadji Malick génn. Bokk na ci nga xam ne man ci samay gëstu Yàlla may na ma ma am ci ay sources yoo xam ne maa ngi ciy liggéey, pareeguma seen gise ñoom ñaar ca Ngambu Cule. Ngambu Cule tool la woon boo xam ne maam Fawade Wele, waajur wu jigéen wu Seydi Hadji Malick, moo ko moomoon. Bi Seydi Hadji Malick demee ba am kattan, fa la daan liggéey li muy dundale boppam, di ci dundal ndeyam. Maam Cheikh Ahmadou Bamba fekk na fa ci lu ñu vérifier ci lu wér, bi muy wër ci réew mi di seet nan la ñu tabaxe réew mi ba tubaab bi bu ko yilifee it du ko moom, parce que ñoom dañoo amoon projet, tubaab bi am projet. Bokk na ci yan fa waxtaane ci source yi ma gis, mag ñi nee nañ bi ñu waxtaanee, mag ñi wër leen bañ bëgg a wax li leen ñor, seen projet commun, dañoo jóg bay nit ñi fan doon waxtaane, ànd ñoom dox lu sori ba ci taatu garab, ñu seen leen ñu sukk. Nee nañ tooguñu, dañoo sukk di gas di wàqi. Bi ñu wàqee ba loxo mën cee dugg, ñu commencé di wax. Mais ku wax ba pare da ngay tafli ci pax mi, sa moroom tontu la, tafli ci pax mi. Bañ paree ñu suul pax ma, dellu si ci mag ñi. Bu ñëwee nag waxuñu ñan fa fekkoon la ñu waxtaane, dañoo junj rek. Ñun historien nag dañuy jàpp ne bokk na ci projet de société bi ñu tëraloon ñoom, nga xam ne li ci gën a fés mooy lu fi tubaab bi yàgg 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 du def nit ñi lu dut ay jullit. Moom lañ séq. Nan lañ koy defee? Mooy le front pionnier tubaab, astafurlah, Tidiane et le front pionnier mouride. Man dama bokk ci thèse yi nga xam ne man moom lay défendre. Dama gëm ne keroog la ñu def li ñu tuddee séddoo espace bi nga xam ne ku nekk ci ñoom da nga fay liggéeyal Yàlla, liggéeyal fa yonent bi, ba ñaari espace yi tase. Soo seetee moo tax booy gëstu ci la muxaddamiya Tijaan, maam Cheikh Ahmad Bamba ak maam Cheikh Seydi Hadji Malick dund nañ ba jóge fi ñoom ñaar, seen ñaari kuréel musuñoo tase, musuñoo tase, maanaa di dox di wut ba tase. Dañu jàpp ne béréb bi gënoon a lëndëm ci leer gun mën a tuddee leeru baatin mi ngi nekkoon diggante Bawol, Siin, Saalum, jàpp biir àll bi. Nga xam ne li fi gënoon a fés bokk na ci ceddo. Ceddo nag moo di ñi gëm nguur ak àddina. Ñu ne kon foofu maam Cheikh Ahmad Bamba war na fa mën a liggéey liggéey boo xam ne bu fa tasewul ak kenn ku koy jaxase projet am, dina fa def liggéey boo xam ne bu àggee ëllëg, mais leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina fa feeñ, taxawaayu Yàlla dina fa feeñ. Ñu ne beneen partie Sénégal bi ci des mooy li commencé fi tubaab bi nekk, li ko commencé Ndar, nga xam ne fa la gouverneur nekk, ak Ndakaaru, nga xam ne fi la koom-koom bi nekk. Diggante bi ñu taxawal chemin de fer bi, taxawal télégraphe bi, di samp ay école, di jàngal nit ñi pour soppi leen. Ñu ne foofu Cheikh Seydi Hadji Malick war na faa mën a liggéey liggéey boo xam ne nit ñi jàng école ak liggéey ci service tubaab bi war leen mën a teqale ak Yàlla ak yonent bi. Kon bu ci liggéeyee ci ñi tubaab bi yilif directement, ci liggéey ci ñi tubaab bi yilif indirectement, ëllëg ak si biir réew mi dina mucc ci projet bi nga xam ne moom la tubaab bi gënoon taxawal. Parce que projet yooyu mooy projet colonial. Projet colonial boo ko bëggee wéer ci ay nataal, da ngay wax ne bi ci njëkk mooy domination politique. Dañuy wax ne responsabilité politique, man colon bi maa ko yore, yéen ñi dëkk ci réew mi moomatu leen, maanaam may dogal ngeen di def. Mooy donc domination coloniale politique.
Ñaareel bi mooy exploitation économique, maanaam koom-koom bi. Stratégie boobu nag dafa jot ci kuréel yi samp ci réew mi, ñu gëstu ci pour fésal ci liggéey boo xam ne mag ñi def nañ ko ci, boo xam ne mooy tax gone yi ëllëg lii ñu nekk mu tudde ko mondialisation du leen këf. Ndax colonisation bi ñëwoon pour def nit ñi ay tubaab yu ñuul, mondialisation bi moo sol mbubam tey. Mondialisation boobu nag li koy mën a aar ba nga xam ne nit ñi bu dee xam-xam dinañ ko jàng, bu dee xarala dinañ ko jàng, bu dee mën-mën dinañ ko jàng, mais dinañ sax ci li nga xam ne donn nañ ko. Loolu diine ji moo ko fi samp, tariixa yi moo ko fi samp. Boo ko bëggee comparer xam liggéey bi, da nga koy comparer li xew Côte d'Ivoire, Togo ak réewu nit ñu ñuul yi nga xam ne tubaab bi amu ci menn réew mu tubaab bi def 100 at. Fii 150 at, ñi ne 200 tubaab bi def na ko fi. Bàyyi fi 100 nit yoo jël 59 yi dañuy réclamer ne ay jullit lañu. Koo ci laaj mu ne la man murit laa wala tijaan laa. Bi tubaab bi dem Côte d'Ivoire fekk fa benn chrétien. 50 at la fa def, tey chrétiens yi ñoo ëpp ci xeet wa. Soo demee Bénin, Dahomey moom nga fay fekk, boo demee Togo moom nga fay fekk, boo demee Centrafrique moom nga fay fekk, boo demee Congo moom fay. Lu tax li tubaab bi am foofa amu ko fii? Dafay fekk ay mag ñoo xam ne ba tubaab bi xeex ci li mu am tey jariñoo ko tey, ñoom dañ doon xeex pour tey ak ëllëg. Loolu nag lu jara bàyyi xel la, lu jara jàngat la, ba tax na bokk na ci yi koy taxawal yar, yaru diine, yaru sunna, yaru tariixa. Man loolu dama ko gëm, ndaxte buñ ko defut lii ñu tudde mondialisation, nga xam ne Ibrahima Thioub mii di ñëw bokkoon naa ak man ci ñi ko doon liggéey ci àddina bi, ñu tukki ci fu nekk, réew mu ci bëgg a mucc ak moo mënti doon, di nga fexe ba lay cosaan say mag bàyyi ko fa, say doom dañ leen ci yar. Niñ leen ci yare mooy dañ leen koy jàngal, dañ koy jàngal. Jàngal bi bokk na ci dañuy taxawal njàngam diine ci école Sénégal, te bañ a def njàngam tubaab def ci wet gi njàngam diine. Man loolu gëw ma ko. Li ma gëm moo di doomi sénégalais bu juddoo am 5 at, benn école lañ ko war a dalal boo xam ne dafay jàng xam-xam addina, jàng fa boppam. Jàng sa bopp mënut a paase jàng sa histoire. Loolu nag lu ñu war a liggéey la. Ñun ñi ngi ci nekk ci waar wi, di ci gërëm sëriñ bi ci taxawaay bii mu ci taxawal. Bokk na ci koy dëgëral université bii ñu taxawal Maam Cheikh Ahmadou Bamba ci Touba, bokk na ci projet université bi ñuy liggéey ci Tivaouane, nga xam ne dañ koy def feneen ak feneen ak feneen mu law ba nga xam ne ëllëg ak si biir yooyu mooy tax li góor ga waxoon, lu tubaab bi def ci ñoom ci xam-xam dinaa ci yokk xam-xam, lu tubaab bi def ci ñoom ci jikkoy tubaab dinaa ko dindi ci royloo leen kenn ki nga xam ne moom la ñu Yàlla joxoñ ne yor joxoñ roy leen ko, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la suñu waajur bu baax wa, suñu maam ja, maam Cheikh Ahmad Bamba duppe woon boppam, tudde ko Xaadimu Rasuul. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégglu ci waxtaan wi bu fekkee ne am na ci luñ ci séentu woon li ci génnut, waane li ci génn daal li wóor mooy yéene ji ak pas-pas bi moom ëpp na li fi génn. Ma jàpp ne nag lii dafa mel ne man ci liifantu ba tax na insha allahu rabbuna rahman dootuma ko àpp ci koor. Damay may sëriñ bi mu jàpp ne fee ma nekk ci Ndakaaru, saa yu ma soxlaa ñu nekk ci koor wala ñu nekk war a ñàkk a nekk ci koor, dañ may war a wax ne dañ laa soxla Daaru Muxti pour nga ñëw waxtaan si. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam.